Salaamaaleykum suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi, ndax vidéo bi ñoom laa ko jagleel pour adresser leen sama message, muy message yu remerciement, ndax ku ne xam na ci projet bi ñu yor taxawaay bi ci diaspora bi am, mobilisation bi nekk ci diaspora bi depuis des années, seen mobilisation exceptionnelle. Jël nañ ci seen alal def, jël nañ ci seen temps def, jël nañ ci seen xam-xam def, jël nañ ci seen pexe def. Kon projet bi bu tolloo fii mu tollu tey, waa diaspora bi am nañ ci wàll bu mag a mag a mag. Ñu ngi leen di wax gàcce ngalaama. Campagne électorale bii nag, gis ngeen contexte bu mu déroulé wu, nu mu xewee, waaye nu mu xat-xat ci ñun ak nu ñu téye woon tey ci kaso bi ba mënuñoo def pré campagne bu ñu bëggoon te defoon ko en 2019 ci diaspora bi. Fexe nañ ba suñuy ndaw, notamment le secrétariat national chargé de la diaspora bu Pape Mada Ndour jiite, ànd ak yeneen patriotes yu ñeneen jóge yeneen dëkk, ñu dem ci ay dëkk yu bari ci biir Afrique ak feneen pour teewal fa coalition Diomaye Président, andil leen message yu candidat Bassirou Diomaye Faye. Loolu moo tax lii lañ ci mënoon def. Ñu ngi jégalu ci li nga xamante ne moo nekkoon yéene gi te mujj ñu ko mën a def, à savoir ñun ñu déplacé woon par nous-mêmes. Waaye xam naa ne sax yéen xa mosoo leen ñu xaar ci lenn, ndax waa diaspora bi yàgg nañoo jël ay initiative yoo xamante ne waa Sénégal sax dañu leen ci roy, bu bokk na ci loo dimbali ci parti bi lu ci lu bare bare bare. Ñu di leen wax ne li fi xew, yéen ñëpp gis ngeen ko, xam ngeen ko, te gis ngeen ko, xam ngeen ko, d'autant plus que ni ngeen koy ressentir ak ñi nekk Sénégal ni ñu koy ressentir bokkul, ndax ni ngeen nekk ci kaw te seen xel nekk fii moo tax. Waaye dem na bare na ay Sénégalais yu bari mu mel ni sax seen tukki googu nekkoon tukku coobare, dafa nekk exil forcé, dem ba ñemeetu ñoo ñëw Sénégal. Ku ci ñu lay wax ne sa tur joxe nañ ko aéroport. Waxatuma nag li ngeen fi gis, ay nit dee ci, ay nit dem ci kaso, muy injustice boo xam ne yéen a ngi koy dund, parce que ñu ji ñoon li tax ñu yóbbu leen fu ñu leen yóbbu, xam ngeen ne meluñu noonu, ndax pratique ngi leen pour ñu bari ci yéen. Loolu yëpp nag mën na jeex suba.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.